Le président Faye. Xibaar yi bokk na ci it kaso ba ca diwaanu Mbour ak yëglub ñanu fa tey di prisonnier. Li ko waral bokk na ca paatuk kenn ci prisonniers yi ak it kanu njort ne mooy ki ko faat. Ñoom prisonniers yi gis ne ak càggante da caa am, waral seen ab grève de la faim bu nu sumbaat. Wàllu yoon, Moustapha Diakhaté ci kanamu tribunal flagrant délit, moom ancien président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, ñu ngi ko toppee wàllu yëkkati kàddoog yu warmawul yu mën a indi ay penc mu yëngoog yeneen. Ci loole moo waral jàpp gi boobaak léegi ba àtte alxamis tey jile ñeel ko moom président Moustapha Diakhaté. Ci technique bi Abdou Thiam, digital gi May sa Mbay.
Assane Gueye.
Atte moom Moustapha Diakhaté sax la ñuy tàmbalee xibaar yi ci kanamu tribunal flagrant délit tey ci suba, moom mi nekkoon ni jamono président groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar. Ñu fàttali ne rek dañ ko daal di toppee tuumay yëkkati kàddu yoo xamante ni war ma wul la yu mën a yëngalam penc ak it indi ay jafe-jafe ci wàllum politique jaarale ci xarala yu bees yi di internet gi. Loolu kon lañu ko toppee, waral ak jàppam boobaak léegi ginnaaw ba mu jaare ci kanamu division spéciale cybercriminalité wala bokk cybersécurité. Tey ji lañu koy àtte ci kanamu tribunal flagrant délit. Ñunu àtte ba noppi tee leen ca kaso ba ca Mbuur ginnaaw paatu kenn ci détenu yi foofee ak ki nu njort ne mooy ki ko faat. Ñoom détenu ya ñooy yëglu daal di sumbaat grève de la faim di xiifal, gis ne yëf ya càggante da caa am. Leeral li soxna Ndeye Mati Dieng.
M Niang mi ñàkk bakkenam talaata bi li ñu génn bile yoon moo waral seen grève xiifal bile. Lépp nag mu ngi dooree ci chambre 17 bi nga xamante ne samedi 23 ci weerub novembre fa la xeex amee diggante Baan ak M Niang mi nga xamante ne moo ñàkk bakkenam. Ñu jàpp ne nag ñoom ñaar ñëpp dañoo def lu dul yoon, tax ñu jëlee leen chambre 17 yóbbu leen cellule d'isolement ba nga xamante ne sax fa la ñu fekk Desaar. Baan moom la ñu jàpp ne moom moo fàtt M Niang, ndax moom moo njëkk jóg këdd ko ba noppi daal di koy xocc. Ci noonee nag la ñu ko yóbbu hôpital bu Mbuur, fa la ñàkkee bakkenam ci talaata bile. Ñi nga xamante ne nag ñoom la ñu nëbb jant bi ci prison bu Mbuur daal di jàpp ne càggante daf ci am, ndax ñu ne laata loolu lu ko jiitu ci altine ji 25 ci weerub novembre am na keneen ku tudd Ëssar koo xamante ne moom it dafa ñàkk ba kenam. Waaye laata moom ba tey ci weerub novembre bi ñu nekk am na ñaari européen yoo xamante ne bu ñuy natt seeni at, kenn ki mu ngi war a toll ci 46, keneen ki war a toll ci 70 at. Ñoom ñaar ñëpp itam dañoo ñàkk seen bakkan ci biir prison bu Mbuur. Ba tey li ñuy layalee grève xiifal bi la nga xamante ne ñu ngi koy amal ñoom ñi li di ay détenus, ñu ne bokk na ci itam longue détention préventive, maanaam jàpp yi ñu leen di jàpp lu yàgg te kenn du leen àtte, mauvaise qualité de la restauration, mu di lekk yu baaxul, ak nekkin boo xamante ne ñoom dañoo jàpp ne dañoo tumranke lool. Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Ndeye Mati. Département Koumpentoum la ñuy wutali, penk bu Sénégal, ak askan wa fa ca diwaan yi di Payaax ak Meret ñoo mer ba fut mere këru ndox yi di Sogès, Asufor, Ofor ak yeneen. Askan wa la ñuy ñaawlu ceerte gi ci facture ndox ma, rax ci dolli daañ toggab diir duñu gis ndox moomee ki gët. Ci seen kàddu Alassane Ndour, ñu teewlu ko Papa Ousseynou Diallo.
Jafe-jafe ndox mi lu taratar la ba léegi ci biir département de Koumpentoum. Tey commune yu mel ni Payar, yu mel ni Mereto, ay jafe-jafe yu rëy a rëy la ñu am pour mën a am ndox. Daanaka dëkk boo dem da ngay gis forage bi day toog 2 fan, 3 fan ba 4 fan wala 5 sax boo xam ne du dox. Te li ci gën a bëri dara waralu ko lu dul carburant amul. Looloo ñu ci gën a métti nag. Société yi gérer forage yi mel ni OFOR, ASUFOR wala SOGES, ñoom ñoo gën a bëri ci biir département bi, te respecté wuñu ni ñu war a approvisionné wee donc carburant bi. Dañuy toog ay 5 fan sax, souvent forage manqué carburant te duñu mën a am carburant. Donc loolu moom métti nañu. Jéem nañ ci lu ne nag, di dem di seeti ay sous-préfet, ay préfet, même gouverneur pour problème boobu mën a saafaraw, mais ba léegi problème boobu amul saafara. Ñu ñaan état bi nag vraiment mu dimbale ñu surtout ñu mën a jël suñu forage yi ci loxo yi entreprise yi nga xamante ne dañuy exploiter kese. Respecté wuñ ñu, yàkkamti nañ rek weer dee ñëw encaissé seen xaalis, lijjante wuñu population yi, lijjante wuñu jafe-jafe yi nga xamante ne moom la population yi nekk. Ñu ngi ñaan état bi vraiment pour mu dimbali ñu, ñu mën a jotaat ci suñuy forage yi, ndax xam nañ ne jamono yi ñu doon gérer forage yi amuñu woon yenn jafe-jafe yi amuñu ko woon.
Ñu waxtaanee njàng mu kawe mi ak tëjuk université professeur Assane Seck bu Ziguinchor fileek ab diir muy fa gune yi jànge di fanu dëkk. Dogal bi tukkee ci conseil académique bu daara ja. Ñu fàttali ni nag tas nañu it amical bu étudiants yi, coordination bu na ko noonu. Étudiants yi ñoom ànduñ ci dogal bi ndax jàppuñ ne lu dëppoo ak yoon la, ca du leen tere ñu ne wéyal seeni yëngu ak revendication ba keroog ñu see am saafara. Ci seen kàddu Serigne Saliou Mbaye ak Lamine Ba.
Recteur université bi ñi nga xam ne moom mooy njiitu université bi jot na teg ay ponk. Léegi ci ponk yooyu nag lañ jot a waxtaanee.
Léegi ci ponk boobu bi ci njëkk mooy tëj campus social bi ak pédagogique. Bu ñu waxee social bi, maanaam mooy resto yi, pavillon yi, service médical yi, et cetera. Bu ñu waxee pédagogique, maanaam mooy salle de classe yi, bibliothèque, amphi yeeg maanaam yi ñuy jàngee. Beneen bi ci topp mooy invalider second semestre bi, maanaam second semestre bi dañuy considérer ne yeggut. Waaw, maanaam premier semestre bi la ñuy comptabiliser, second semestre bi dañuy considérer ne yeggut. Point bi ci mujj mooy maanaam dissoudre amicale yi, maanaam dakkal seen activité, c'est-à-dire dootuñ amati benn représentativité, dootuñ amati kàddu ci université bi. Maanaam point yooyu, recteur bi bi mu ko tegee ci table bi, am na ay décisions yoo xam ne jot nañ koo jël te étudiants yi rafetlu wuñ ko. Décision yooyu d'abord mooy tëj campus bi. Directeurs yi jot nañoo seen kàddu ci problème boobu, maanaam directeurs yi ñaawlu nañ ko ndax tëj campus bi, conséquences yi mën a jur kenn xamul nu mu toll. Waaye tamit suspendre renouvellement amical yi, ndax amical yi fi mu nekk nii ñu ngi waajal seeni renouvellement. Bi ci topp tamit mooy arrêté activité, comme ni ma ko waxee ci njëlbeen, arrêté activité amicale yi fii ci université bi. Te comme niñ ko xamee, maanaam amicale UFR yi fi mu nekk nii ci ay textes ñoo leen régir. Bu ma nee ay textes ñoo leen régir, c'est-à-dire benn décret ministériel la boo xam ne ci kaw la jógee, mooy garantil, c'est-à-dire amicale yi seeni activité. Kon dissolution amicale yooyu, maanaam du CA lañ ko war a jëlee. Donc actuellement aussi coordination bi amul benn statut wala texte boo xam ne recteur war na ko mën a teg ci table pour mën a dissoudre coordination bi.
Mu nekkoon Serigne Saliou Mbaye, kenn ci étudiant yu université Assane Seck bu Ziguinchor, doon joxe seen xalaat ak position ginnaaw dogalu kilifa yi jëm ci tëj université ba. Seeni naatango yu amical université Cheikh Anta Diop boobu Ndakaaru, ñoom it daal di biral seen ak njàppale camarades yooyu Ziguinchor, ñaawlu tëj gi ak dogal yooyu fa tukkee, tas gi ñeel seen amical ak yeneen étudiant yu Ndakaaru. Gis na loole ak cooxe la ak it jalgati ñeel seen moomu bopp ci wàllu tabax ay mbootaay, naka noonu it wàllu àq bi leen njàng may. Collectif bi bu amical université Cheikh Anta Diop Ndakaaru fas yéene nag ñu ne wéyal xeex yi ak jumtukaay yi leen yoon may yépp ngir rek daal di jaamaarlu ak li ñu duppee pexe nguur gi jëm ci nuppilooy étudiant. Seen naataangoo yi ci Thiès, université professeur Iba Der Thiam naka noonu ñaawlu tëj teg université Assane Seck bu Ziguinchor, biral seen ak njàppale yooyu étudiant, gis ne dogal bi nag lu dangereux, lu mën a indi fitna la ci mbooleem université yi Sénégal. Loolee nepp tolluwaay ñeel université yi bokkoon ci lu nu waxtaanee démb ci ndajem conseil des ministres ci palais de la République. Son excellence le président Faye sàkku ci monsieur le premier ministre Ousmane Sonko mu liggéey ci nu mu gën a gaawee jëm ci wàllu yeggale mi ak jébbal kilifay daara yi kawe yi chantier yu nu engagé yépp ci yooyu université publique. Président Bassirou Diomaye Faye ci weneen wàll di am yéene ak yaakaar nag jàmm ak dal dellu si ni mu gën a gaawee ci yooyu daara. Lu jëm ci wàllu daara ci Sénégal, tey la ñu koy màggal ak sargal ci Diamniadio lay doon, stade Arena, ci teewaay ak njiital le président Faye. Ñu fàttali ne rek dinañ fa màggal lu jëm ci wàllu excellence, xarañteef gi ak wàllu spiritualité. Ci misaal, fu ci mel ni Ndar, demal nañ leen ci njabootuk Serigne Abdoul Wahab Diop ca Balacoss, ñu xamee leen démb ak bërki démb ci wàllu njàngum alxuraanul karim. Foofee nag sëriñu daara ba rafetlu dogalu nguur gi ci méngaleeg jamono daara, waaye di sàkku ci ñoom kilifa yi ak gunge ñeel sëriñi daara yi nga xamante ni participé nañ bu baax ci yaru gune yi. Ousseynou Diop.
Njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Faye, dina jiite lu jëm ci wàllu ndaje bi nga xamante ni ñu ngi ci jagleel wàllu daara yi. Loolee ñu koy amal ministère de l'éducation nationale sos mbir mu nu mel. Ci diwaan Ndar Géej nag, ñu delluwaat ci daara Serigne Abdou Wahab Diop, ci jiite nag daara bu ni mel di Serigne Moussine Diop. Moom nag ñu fekk ko ak ay ndongam mu leen di jàngal.
نريد ثم جعلنا له جهنم.
Fii kilifa diine gi daan nay rafetlu ndogal bi nga xamante ni état bi jël na ko ngir mën a amal journée bu ni mel. Serigne Moussine Diop.
Wax dëgg Yàlla, li nga xamee ni boobu ba léegi nitu daara yi ñu ngi koy xaar mooy fexe ba ñu am li nga xamee ni droit yi nga xamee ni moom la ñëpp am ci réew mi.
Ñoom maître coranique yi jàpp sax ni dañuy former ñi nga xamante ñooy ndaw ñi, den di tàggat, jàngaleen alxuraan ñu gën ko mën a mokkal. Ñu gis nag rôle boobu nga xamante ni ñu ngi koy joué tey jile, dañuy war a gën a mën a jàppale.
Fii fépp Sénégal nag, kon donc li ñuy formé ci ay nit ñoo xam ne ay nitu valeur la, kenn xamul lu mu toll.
Ci seen gis-gis, soppi xar kanamu daara yi daal di koy moderniser nekk na lu war a taxaw ca ni mu gën a gaaw, ndaxte gis na ni loolee yàgg nañ koy jooy, te tey jile kon war nañ ci taxaw ngir mën a soppi xar kanamu daara yi.
Modernisation boo xamee ni xale di jàng si ay jàngin bu rafet, waaw, li jumtukaay yi nu soxla yëpp ñu am ko, waaw.
Journée nationale des daara bi nag dina nekk place boo xamante ni daañu fi waxtaane lu bare. Tey jilee li gën a fës, waaye tamit ñu koy xaarandi, bokk na ci situation ñii di jàngalekat yi, waaye tamit nañuy fexe ba moderniser yenn école coranique yi. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
RFM Sport.
Sport gi ñu ànd ak Youssouf Bodian.
Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, ñu dooree ko ak football, Coupe de la Confédération africaine. Jaraaf bu Dakar ñàkk matcham bu njëkk. Vert et blanc yu Médina fële ca Abidjan, ASEC Mimosa moo leen daan 2 bal ci 0. Ivoirien kon amoon taxawaay bu baax ci match boobu. Suñu sukkandikoo ci entraîneur bu Jaraaf Malick Daf, jàpp ni kon dinañu joyanti laata seen match bi di ñëw.
Sant Yàlla bu baax. C'est vrai que dañu ñëw pour gagner, parce que liggéey nañ semaine bi bu baax te amoon nañu yaakaar ñëw pour gagner match bi, waaye xam nga Yàlla moom lu mu dogal dañ koy nangu, parce que àdduna moom lépp ci Yàlla lay jógee. Di sant Yàlla bu baax ci li ñu Yàlla jox, xam ne peut-être li gën la. Di ñaan Yàlla match yi di ñëw mu doon lu gën a neex si ñun, incha Allah taala. Waaye tamit njàngat bi ñu ciy def en tant que entraîneur rek, te match bi ñu préparé la bu baax, ñëw nañ ci dugg ci bu baax, taxawaay bi baax na, xale yi entame bi baaxoon na trop. Wax dëgg Yàlla, nekkoon nañ ci ba à la 43e minute ñu def erreur de placement, centre bi marquage bi baaxul, mais taxawaay axe bi aussi desoon na, ñu jël bii boo xam ne mënoon na ñàkk. À 2 minutes, à 3 minutes de la fin de la première période, je pense que bu ñu demoon ak 0-0 moo doon gën. Bu ñu demee à la mi-temps, def nañu changement, waxtaan nañu, indi apporter correctif yi, def ay changement. Bon, bi ñu ñëwee deuxième mi-temps, on a mieux joué, on a essayé de pousser, de pousser sur le temps fort aussi. Ci mauvais placement lañ jëlee encore deuxième but bi, mais mun naa wax ni nit da ngay jàng say erreur pour progresser. Àdduna noonu la demee, parce que tamit du chaque jour ngay gagné, ngay gagné, doo gis say erreur, mais match yi mel ni day tax nga xam li la manqué, nga xam noo ko travailler, améliorer ko, yokk ko pour les autres matchs à venir. Surtout secteur offensif bi tey moom amul élan, amul percussion, amul dara ci kaw moom, on a été trop léger. Moi je pense que secteur boobu war nañ ci gën a liggéey, incha Allahu taala.
Malick Daf di entraîneur bu Jaraaf bu Médina. Ca Médina, supporters yi ñoom it seetaan nañu match bi, ñu joxe seen xalaat ci reportage bu Gabriel Coly.
Ginnaaw bu matchu Jaraaf bi jeexee, ku nekk nag daal dinay joxe xalaatam.
Non, retour bi da koy dóor, lii da ko dóor. Calcul la def, da doon def pour match nul.
Fii ci rue 15 bu Médina, ñu daal di daje ak xale bu góor bii di El Hadj Guèye. Moom rafetluwul football bi Jaraaf indi ci digganteem ASEC Mimosa.
Match bi moom, Jaraaf dañ gis équipe boo xam ne maanaam dafa xaw a ragal adversaire am ba pare. Offensivement moom joxewuñu woon franchement, même championnat sax offensivement dugaluñ, amuñu occasion yu bëri tey, mooy loolu noonu. Mais on espère match retour bi ñuy jéem a def dara.
Lu ko soriwul dara ca rue 9, ñu daal di fekk Babacar Ba alias Papis, mu mer lool.
Li mën a genre 3-0 ba genre andi taxaw seen
Ci bile match moom nag dafa jox xar ñi baaraam tuuma coach Jaraaf bile.
Erreur bi moom d'abord ma si coach bi la, entraîneur bi, parce que xam laa mënul concevoir juste nga dem dëkku jàmm, dem génn, ma nga war a ñëw génn football, jéem a juste maintien match bi ba pour genre équipe boobu bu ñëwee ñibbi si fii retour sax ma nga mën ko mag gagné. Mais nga mënul concevoir juste nga dem dëkku jàmbur taxaw door a 2 heures après, genre ba ñëwee fii match bi nekk nga di coono, affaire boobu nekk si xol tamit.
Jibi Sow nag li ni mel la jàpp, ñu fekk ko ci bile jotaay fii ci rue 23, moo ngi ñaawlu système tactique bi di coach Malick Daf.
Damay wax ci li nga xam ne moo jëm si coach bi. Coach bi waroon na mën a teg une équipe boo xamante ne moo gën a adéquat pour jouer match bi. Adéquat, c'est pas que ne joueurs yi, mais seen mental li mu leen préparé mooy que bu ñu ñëwee stade, ñëwuñu football pour perdre wala ñëw pour match nul, dañu ñëw pour gagner, dañuy génn ñu football. Premier problème bi loolu. Deuxième problème mooy que ne équipe bi dañu nekkoon trop défensif contre une équipe boo xamante ne da nga dem ba wan ko ni da nga koy respecter de trop. Loolu nag mooy li nga xamante ne remarqué naa ko si match bi quoi, moo tax ñu ñàkk match bi.
Gannaaw ndorteelam ci Coupe Confédération africaine, naataango yu Cheikh Lo Ndoye daal dinañ daanu ci kanamu équipe bii di ASEC Mimosa nekk ca Côte d'Ivoire. Supporter Jaraaf yi ñu tasal nag am nañu yaakaar ne ci yeneen jongante yi ñu dëgmal, li ci mel ni USM Alger ñu nar ko joué nag 8 fan ci weeru décembre, seen équipe dina def jaloore bu baax.
Gabriel Coly, USM Alger boobule di daje ak Jaraaf ci bëccëg ñaareel bi, moom dafa daan daan bu yaatu sax Botswana yu Orapa United FC 6 buts à 0. Ligue des champions bi ca Europe, wéyal nañu démb juróomeelu bëccëg bi. Match bi gënoon fës, Liverpool moo ko gagné ci kanam Real Madrid, daan ko 2 bal ci 0. McAllister ak Gakpo ñoo dugal seeni but. Kylian Mbappé daal di raté penalty pour Real Madrid. Côté Liverpool, Mohamed Salah moom it raté na penalty. Jàppale ni Monaco moom it Benfica moo ko fekki daan ko 3 bal ci 2. Lamine Camara nekkoon titulaire ci 11 bu Monaco. Lille moo daan Bologne 2 bal ci 1. Juventus ak Aston Villa 0-0 lañ def. Étoile Rouge de Belgrade moo daan Stuttgart 5 bal ci 1. Doomu Sénégal bi di Chérif Ndiaye nekkoon titulaire ci attaque bu Étoile Rouge bu Belgrade. Borussia Dortmund fekki Dinamo Zagreb daan ko 3 bal ci 0. Serhou Guirassy di doomu Guinée moom moo dugal ñetteelu but bu club allemand bi.
Ginnaaw juróomeel bëccëg boobule, classement bi, Liverpool moo nekk ci kaw am 15 points, Inter Milan deuxième am 13 points, FC Barcelone moo nekk troisième am 12 points, Manchester City nekk 17e, Real Madrid mooy 24e, jiitu kon ñii di waa Paris Saint-Germain. Ñu waxtaanee léegi handball ak kaanu jigéen bi ñuy amal ca Congo. Ñaareelu bëccëg bi tey ci jeudi bi lañ koy jongante 16h. Sénégal mi gagné matcham bu njëkk mooy daje ak Cap Vert. Gaynde kon dañoo daanoon démb Kenya 39-9. Angola mi yor raaya bi nekk champion d'Afrique en titre, moom it daan démb Tunisie 36-23. Fii la ñu yem ci xibaaru tàggat yaram yi.
Jërëjëf Youssouf, ñu ànd léegi ak Anna Rocha ci chronique culture bi.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Ñu wax lu soxal littérature. Jury prix littéraire Cénacle des jeunes écrivains du Sénégal joxe na ni ki démb résultat yi soxal concours édition 2024. 8 téere la ñu daal di sargal, jóge ci maison d'édition yi di L'Harmattan Sénégal, Al Farouk édition wala Plume d'Ébène. Salamata Ousmane Diallo moo ñu teewaloon ci cérémonie boobee doon amee ci musée des civilisations noires.
34 ouvrage ñoo doon jongante, 13 recueil de poésie, 14 roman ak 7 nouvelle. Jury bi daal di tànn ci yooyu yëpp 8 yoo xam ne ñoom ñoo dem final. Abdoulaye Racine Senghor moom moo jiite jury bi.
Jury bi liggéey nañ ci nu mu gën a rafetee ngir tànn bindkat yi nga xam ni si ñoom lañu war a tànn ñiy jël ndam li. Tànn bi nag yombuloon, ndaxte nit ñu jox ñu war leen a liir ay bindkat yu xarañ lañu. Nit ñu jox nekk na ay bind yu rafet.
Ci yooyu lekk téere yi nga xam ni war nañu dem final, public bi dina ci am note bu mu ciy daal di joxe, bu ñu sukkandikoo ci président jury bi.
Dañ koy jox ñoo xam ne nekkuñ ci jury bi, ñun juróom-ñett yi ñu tànn. Ñooñu tamit liir ko, joxe ci seen xalaat. Jury bi suy réunir dina ko xool à peu près pour un tiers de l'avis général.
Téere yi nga xam ni moom la ñu daal di jàpp final ci catégorie roman mooy La banquière de Alpha Daouda Ba, L'innocence de Tamara bu Hélène Bernadette Ndong. Ñoom ñaar ñëpp ñu daal leen di moole ci maison d'édition Harmattan, Frisson de société bu Alassane Meng ci maison d'édition Plume d'Ébène. Ci catégorie poésie nag, La géographie de l'absence bu Khalid Diallo, L'irrésistible attrait de l'ordinaire bu Patterson, ñu daal leen di publier ci maison d'édition Alpharouk, ak Balade en bleu sur la Venise du Sud bu Khady Fall, maison d'édition Harmattan moom la jury bi jàpp ci catégorie poésie, ak ñaar ci catégorie nouvelle muy Chronique d'un pays des sables bu Khadijatou Sall ak Histoire d'école et autres anecdotes bu Mamadou Dembélé. Ñaar ñooñu ñëpp it maison d'édition bu Harmattan moo leen publier. Ci ñetti genre littéraire yooyu bu ci nekk nag dinañ daal di xam kan moo ci jël raaya bi niki guddig 27 ci weerum décembre atum 2024 bi.
Jamono yooyu ñu ngi doon présenté ñaari téere, Mémorial des oulémas et des figures musulmanes de Saint-Louis, Cheikh Tidiane Fall ak Mouhamadoul Mokhtar Kane ñu ko bind. Mbébét bi nag mooy wone ndaw yi valeur yi ñi fi newoon. Dañ ciy déglu Cheikh Tidiane Fall, kenn ci ñiy bind téere yooyule, ci micro Idiso gannaaw cérémonie dédicace téere yi.
Di sargal magu Ndar yi nga xam ni taxawu nañu diine lislaam, tàmbalee ko ci jamonoy tubaab bi ba jamono bi ñu nekk. Téere bu si nekk mu séddale ko si ay génération: les pionniers, première génération, deuxième, troisième ba quatrième génération. Première génération mooy ñi nga xam ni ñoo teewoon ci jamonoy tubaab bi di xeex pour am grande mosquée bu Ndar. Liggéeyu mag ñi wane exemple droiture bu ñu amoon. Xam ne dañoo culture des valeurs, ñoom nag dañu incarné woon makarimul axlaq, la haute moralité prophétique. Moo tax ñuy jël ñi def leen exemple pour xale yi. Mais dañu war nekk ñoo xam ni dañ daan symboliser makarimul axlaq boo xam ni moom la yonent bi di wax: J'ai été envoyé pour parfaire la haute moralité prophétique.
Mbokk yi, fii la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Fitna jawoon ci université Assane Seck bu Ziguinchor, la mu jur mooy université ba tëj na. Les Échos nañu conseil académique ba moo tegal étudiants yi alxatir, jël na dogalub tëj université ba jusqu'à nouvel ordre, teg ci tas amical étudiants yi, boole ceekit sàkku ci étudiants yi logé woon ca campus ba ñu libéré chambre nu mu gën a gaawe. Nee nañ leen gën koo yàgg balay suba nañu génn ñoom ñëpp. Vox Populi nañu jàppante yi ñu fa gis fan yi moo waral kilifa université ba jël démb dogalub tëj boobu la université. Recteur bi université Assane Seck tëj na campus pédagogique.
Ba directeur bu CROUS ba moom it tëj campus social. Journal L'Info gis ne solution bu métti bi la autorité tegal étudiant. Lii Quotidien nañu décision bu radical moom la recteur ba jël. Walf Quotidien nañu naruta yomb, ndax tëj nañu université bu Ziguinchor bi, suspendre amicale étudiants yi ne duñu ko dégg te duñu ko nangu. Ci jamono jooju, Walf Quotidien mi ngi ñuy xibaar ne président Diomaye Faye décrété na ab plan d'urgence ngir ñu régler situation bi. Soleil national di ñu wax ne démb la ko wax ba ñuy def ndajem conseil des ministres, nee na nañu wut ay pexe nu mu gën a gaawee ngir njàng ma mën a continuer ca daara ja te bu ñu fa yem, nañu fexeet ba ak dal am ci université yi ci réew mi yëpp. Tribune nañu ngir dakkal grève yi am ci enseignement supérieur ci réew mi, Sonko def na ko waru Macky Sall. Tëj nañu université Assane Seck bu Ziguinchor. Diomaye Faye ak Ousmane Sonko taxawaayu pompier la ñu taxawee ngir gérer ñaxtu ya xultu yi am ci réew mi. Le Quotidien moo ko bind ci xëtamu njëkk ba dolli ñu ci ne li ñu bëgg mooy ay waxtaan, maanaam concertation seen digg ak syndicat yeeg acteurs yi ñaxtoo ko xultu. Moom président de la République Bassirou Diomaye Faye, Sud Quotidien mi ngi ñu wax ne moom la Assemblée nationale di déglu ngir ñu mën a samp 15e législature bi war a ñëw. Source ne ko kon de léegi te ñu dégg ko, ndax ci lu yàggatul dara moom président Diomaye dana xaatim ab décret bi war a installer Assemblée nationale bu bees bi. Li ci nar a bees bu boobaa, journal Tribune nee nañu mooy budget bu Sénégal bi ñu war a wootee ci mode fast track ci la ñu koy defee. Anki dina kay mel ne ku naan ko mënut a ñàkk, ndax temps amul. Course contre la montre mu di njëkkante gaawtu ci la ñu toll ngir mën a woote loi de finance 2025 bi laata at mi di jeex. Journal bi nañu Conseil constitutionnel dëggal na démb résultat yi tukki woon ci élection législative yi ba ñu xam léegi kan ak kan mooy député war a bokk ci Assemblée nationale. Léegi nag mu des ci président de la République Diomaye Faye mu jàpp date sa première session bu Assemblée nationale bi ñu war a samp. Buñ ca noppee, député yi danañu am lu mu néew néew 30 fan ngir mën a adopté loi de finance bi. Kon nag nañu wàcc. Waa ji di Vieux Aïdara moom la L'Observateur xëy ci xëtamu njëkk. Dafa am lante woon ak yoon ba justice daanoon ko 10 ati kaso ndax tuumay complicité enrichissement illicite. Loolee 2015 la woon, ñu jekki-jekki gisaat ko ci réew mi, moom Vieux Aïdara muy doxal ak a doxi soxlam. Ki am soxla te Source A xëye ko mooy Sakorika, di rakk ci ministre bi fi woon Doudou Ka. Moom Sakorika, tudd gi ñu koy tudd ci mbirum Jérôme Bandiaky moo waral yoon téye ko. Yéenekaay bi nañu wax nañu ne moo doon fournir Jérôme ay nervi. Bi alkaati yi wàccee këram, ngànnaay yi ñu fa fekk te seeni permis expiré, Sakorika nee na enquêteurs yi arme yooyee bàyyam bi faatu moo leen moomoon ndaxub douanier la woon. Nit keneen ku nekk ci loxo yoon jamono ji di Samuel Sarr, lise ko nee nañu li muy wut mooy pexe muy mën a tax du dem kaso. Janoo bi mu waroon a janoo ak juge bi démb, journal bi mi ngi ñuy xamal ne mujjutaam, dañu ko dàq ba tey. Tey L'Observateur xëy na seeti Ndeela Sow. Ndeela Sow mooy jabaru Soriba Kouyaté di waykat bi nekk ci kaso bi jamono ji. Ndeela nee na dafay tàllal ay loxom kilifa yi ngir ñu sauver jëkkëram ji nekk ci kaso bi, ndax li muy dund ca kaso ba metti na te doy waar. Ku ko gis doo ko xàmmee, dafa feebar, te li ci gën a yéeme mooy xamuñu sax Soriba ban feebar la amee.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm, di ko sant, di am yaakaar appel boobee soxna si def, kilifa yi dégg ko, ndax ak wopp moom àndul ak détention di kaso. Kaso yu Sénégal ba ca Mbuur moom, ñi fa ne ñoo am ab xiifal bu nu dugg boobaak léegi, di ñaaw la rek ak xew-xew bu fa am ca nu njort ne càggante da caa rax. Bokk na ca benn détenu bu faatoo, kenn ki nu njort ne mooy kii ko faat. Àndoon nañu ci leeral ak soxna Ndeye Mati Dieng ca Mbuur. Tëju campus social pédagogique université professeur Assane Seck bu Ziguinchor, étudiants yi àndunu ca daanu wéyal xeex bi di grève bi ñu nekkee bu baag léegi. Du tax ñu bakku ñu ne seeni naatangoo yu Thiès du université Iba Der Thiam ak fii université bu Ndakaaru, amical yëpp ànd maase ànd ak ñoom, gis ne tëj gi ñeel wàllug campus bi pédagogique gi naka noonu ak tas gi ñeel seeni amical yëpp jalgati la jëm ci seen wàllu àq ak yelleefu njàng. Bëccëgu tey gi alxamis ñu jagleel ko daara ci Sénégal, xew wi ca Diamniadio, Stade Arena, ci teewaay ak njiital Son Excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, nekkoon na sababu dem bu ñu leen demaloon ca Ndar waxtaane daara. Ku ne Ndar ne Alquranul Karim. Foofee sëriñu daara yi rafetlu bëccëg gi, di fàttali nguur gi rek li ko war ci gunge jàppale jëm ci daara ak sëriñu daara yi. Moustapha Diakhaté tey ji lañu ko àtte ci kanamu tribunal flagrant délit Ndakaaru. Président ba woon bu groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, ñu ngi ko toppee kàddu yoo xamante ne yu war ma wul la, yu mën a yëngalam penc ci wàllu politique, rawatina ca jaare ci jumtukaay yu bees yi di système informatique. Ci technique bi Abdou Thiam, El Hadj Assane ci micro bi, digital gi Maysa Mbaye. Ci kanam tuuti penco gi ak RFM. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen ñaanal kenn.